Waaw, mbokku Sénégal, mbokku artistes yi, mbokk ñi nga xam ne ñu ngi yëngu culture, ñu leen di présenter tey un grand chanteur, chanteur boo xam ne d'ici quelques années di ngeen dégg ñu wax ko, dina àgg, turam dina àgg foo xam ne kenn yaakaaru ko woon. Kooku moom mooy Cokos, Cokos bu Ginnaaw Raay, Cokos bu Enda, Cokos bu Cité 1, Cité 2, Pikine yëpp. Waaw, Cokos national, Cokos international. Moo am événement bu mag nag le 8 février fële sa Mbour. Mu bëgg si waxtaan ak waa Sénégal, bëgg sénégalais yëpp ñëw dagg seen ticket, mun ko fekk Mbour, mu bégal leen, won leen lan mooy culture. Donc Cokos, nuyu naa la.
Waaw père, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli sant bi, di sant bu baax suñu ñaari waajur, di la ziyaare yow tamit bu baax a baax, parce que di la wax ni la Cokos nag xale boo xam ne nii, xam nga ñun am nañ talent boo xam ne wax dëgg Yàlla mi si ñun, mais pour ñu am ku ñu jàppale sax dafa difficile. Te ñun amuñu loolu. Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay la ñu am, mooy suñu sac, mooy suñu lépp. Te bu ñu amoon tey lu ñu gërëm, wallaahi la ñoom duñu yem si kenn di tàllal kenn loxo. Mais jàmm ak pexem Yàlla suñu borom ak dogalam. Te Cokos mun naa ne ku ko gis nu mel la Cokos, boo ko gisee ay booy ngay àndal. Parce que wax dëgg Yàlla ñëpp bëgg moom, mag ñi ñëpp bëggal ma seen bopp te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, kon donc maa ngi nuyu ñëpp, rawatina Pikine gi ma dëkk, Enda, Ginnaaw Raay, gaa yëpp maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ku nekk tur ak santam, fu mu mënoon fekk ma fi nga nekk ma toog jox loxo, dama koy def, ndax nit ku ne jaral na ma loolu, wax dëgg Yàlla tamit, waaw.
Ah, nga ñëm le 8 février, li ngay dem le 8 février ay Mbour, est-ce que am nga ñu la ci accompagner d'abord?
Non, wax dëgg Yàlla amaguñ ci accompagnement, wax dëgg Yàlla tamit, ndax accompagnement bi des na trop, wax dëgg Yàlla. Moo tax tey ñu ñëw tey pour amoon lu ñu métti ak lu ñu tiis trop, pour bëggoon ñëpp jàpp si. Ndax événement bi le 8 lay xew, muy kañ Mbour lay am, ànd see kan Fatima Events. Wax dëgg Yàlla tamit, moo tax mun naa ne bu ñëpp meloon ni moom rek ñu naa avancé. Dara ma jël ma boobu ni ma Cokos, ma ne ko naa mun ma dama lay jàppale nga dem Mbour, ñëpp xam la. Ndax tey yaa ngi nekk Ginnaaw Raay, mais ñi nga nekk aussi am na ñu la xam, am na ñu la xamul. Il faut que nga jéem a génn def parcours. Moo tax mu jël ma tey yóbbu ma Mbour si boîte bi ñu naan RDC, ma fas yéene fay war sama bopp. Parce que képp nga am kuy sama njëriñ nga jàppale ma teyal tax si événement bi.
Dëgg la. Budget bi fu mu toll actuellement nii? Budget bi lourd na, je pense.
Waaw, ah mais budget bi moom lourd na, wax dëgg Yàlla, ndax dañ ma jox 100 tickets yoo xam dañ ko war a jaay.
100 tickets.
100 tickets yoo xam dañ ko war a jaay. Dinaa la expliquer tickets yii nii. Tickets yi gars yi di gis nii. Yi mooy 3000.
3000, waaw.
Waaw, yi mooy 3000 yi quoi. Yi 3000 mi ngi nii, entre 3000 la. Waaw. Ticket yi ñu gis nii mooy 5000. 5000 mooy VIP bi quoi. Moo nekk nii. Kon donc man képp nga xam sama nit nga aussi, xam nga dama la ciy woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte mun nañu àdduna jàppalante rek moom solo. Ndax Cokos tey su amul lu ko gënal, tey du toog, tey du jël micro nii day woy.
Dëgg la.
Parce que aussi at bi ñu dafa métti, surtout nag ñun handicapé dañoo war a jàppale baax a baax. Macky Sall dafa ñu war a jàppale suspension yi ak aussi ñi nga xam ne mooy maire bi ñu ne tamit jàppale, ñu ne ñu jàppale, mais jàppale dafa des trop, ndax dañoo war di jàppale bu ñu xewee événement, ñoom ñoo war a jënd tige yëpp dimbale ñu tey Yàlla tax, mais dafay métti trop suñu côté, wax dëgg Yàlla tamit.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, pour dox affaire yi yomb na, yaa koy dox wala dafa am ñu la koy doxal wala?
Non, affaire yi su ma koy dox day am ñu may àndal. Mooy booy yi may àndal, maa leen nuyu baax a baax au passage, mooy booy xale yi Faramareen ñu may àndal. Su mel ne ñoom Mama, ñoom Thierno, ñoom Samba, ñoom Ousmane, gaa yëpp dañuy daj lu ne. Te ñoom Waly, ah, ay ñoom Sidi bu ndaw, dañuy daj lu ne, wax dëgg Yàlla, ndax si dibiteri bi laa toog chaque jour ko jëfee. Booy dañuy dégg lu ne ngir man di mu buux, te suuf yi day bëri trop. Léeg la ñu dem seeti autorité boo xam ne nii tey day leer fi mu dëkk suuf la. Mais booy dañuy dagg seen activité jaar ak man si suuf bi, suuf bi métti trop. Wallahi lazim. Te man musique bi may dund tey bu gisoo loo ma si dund, parce que tey man aussi rus naa def leen, parce que tey doomu aadama xam boo leen ñaanee bu ñu la mayee tey bu subaa mooy loolu ñu xalab la. Te man mii tey di wax yow, musique bi may dugg nii, sama yaay sama papa ñoo ma jaaxal, moo tax ma ci dugg si. Mais bu doon mel ne man donc mun naa def leneen. Te tey musique bi may wax nii, sama papa sama yaay ñu ngi dëkk Jaxaay, man Pikine laa dëkk. Su ma amee si musique bi li ma si yónnu, dama leen koy yónnee. Si lañ jënd ravitaillement, si lañ def lépp. Kon donc sama papa ak sama yaay ñoo ma ñor man. Il fallait que ma am nit ñi jàppale ma, wax dëgg Yàlla, te Yàlla tax.
Ah, monsieur le maire Ablaye Diop yàgg na la taxaw, est-ce que bii dugal na ci loxoom ci événement bi?
Non, bii moom wax dëgg Yàlla dugal si loxo moom, wax dëgg Yàlla, ndax sànq woo naa téléphone, mais dafa ne ma dafa nekk réunion, affaire yooyu expliqué ma ne ko nag après soxla naa la, mënuma d'accord, su ma disee semaine bi fii di lundi wala mardi naa la woo téléphone. Kon donc am nañ yaakaar ne bu ñu woowee, incha Allah nañu mettre en contact aussi, nañu jàppale lépp lu ñu mën, ndax bi passé moom wax dëgg Yàlla moo ma jëlal oto aller retour sama booy yi ñu ànd, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais Cokos, lan moo la dugal ci musique?
Parce que musique lu ma si dugal moom, wax dëgg Yàlla bi, man maa ngi nekkoon ma central au poisson, maa ngi nuyu baax a baax képp ki nga xam ne nekk ma central au poisson. Aussi di nuyu baax a baax ki nga xam ne mooy suñu njiit, muy Waly Ndiaye. Waly Diagne, maa ngi koy ñaan mu jàppale bu baax a baax, parce que lu ma dugal si musique tey leen la. Tey dañ doon toog tey ànd ak samay gars yi, groupe Ndeye Gueye fecckat. Ñu toog ba si yàgg ñun am nga gars yi di woy quoi, ma toog di woyantu nii ba si yàgg rek gars yi ne ma: "Ah booy, bu ñu ko jàppale day dem de." Yàlla di mu suturaal, ma dem si Ndeye Gueye fecckat, Ndeye Gueye fecckat jël ma, gisal ma boppam, te Yàlla rek tax, jël ma di dégg lu ne ngir man, teewul mu jàpp ma teew bàyyi ba tey Yàlla suñu borom dogal tey Ndeye Gueye groupe am tas, man ma nekk sama groupe am, ñëw fii, xam nga, nekk si loxo yi Jibi Gueye, Yàlla di ma suturaal. Te boobu léegi Yàlla mi may may lu bëri mun nañu, maa ngi koy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla loolu moom motivé ma dugg si musique aussi, booy maanaam accompagner ma, comprendre ma, di ànd ak man te Yàlla rek tax, wax dëgg Yàlla bi, waaw.
Dëgg la. Ah, Cokos, yow ku la gis handicap ak handicap bi, sa handicap bi da nga ko judduwaale wala daf la dab?
Non, handicap bi moom dafa ma dab parce que maa ngi judd 1993, le 27 janvier.
Le 27 1996.
93.
93.
Waaw, 27 janvier 1993.
Waaw.
Mais handicap bi boo xoolee mi ngi ma dal 2003, 2004 la ma dal.
Waaw.
Bu def lu ma dal trop, mais nag ma koy sant Yàlla suñu borom. Ndax mën nañu jaam pexem Yàlla suñu borom ak dogalam. Jaam bi lu mu nangu leen rek.
Xam nga nan la dikkee si yow?
Parce que dañoo toogoon ba si benn jour, ma toog sama yaay nii quoi, ma dem football sama xarit ba pare, bu ñu footballee ba pare, sama yaay ñëw ne ma dama may ndox ma naan.
Waaw.
Léegi nag ma jug ba sonn, mënu maa jug, mu ni non, sama yaay yenu ma yóbbu ma hôpital. Parce que sama yaay def na si man lu mat ay 2 millions et quelque, wallaahi lazim. Mais gënoon na sax metti nii, boo xool dañ ma doon suul ba mu suuf yemb fii. Mais anamu tey yooyu yëpp jeex na. Yooyu yëpp Yàlla mi ngi may suturaal tey, xam nga lépp li may yóotu Yàlla suñu borom mi ma ci may kattan, mi ma ci may mën-mën, lépp lu ma am boo ko sama yaay. Kon donc sama yaay sama papa ñoo ma ñor.
Waaw.
Parce que doomu aadama tey mën nañu wallaahi lazim ku ñëkku yuuxu da ngaa
Kon yow da nga doon football, daw yi, def yëpp.
Def lépp, wallaahi lazim.
Sport, tout ça.
Def si sport bi nekk lépp, barke Mouhamed aussi, xam nga affaire bi ñëw.
Kon affaire da nga nan la la dikkee, da nga toog rek affaire bi?
Waaw, dama toog, sama yaay may ma ndox, ma jug ba sonn, mënu maa jug. Sama yaay jël ma yóbbu ma hôpital ba sonn, ñu jug ba sonn, mënuñu jug. Wax dëgg Yàlla affaire bi métti woon trop, wax dëgg Yàlla loolu fa la affaire yi di demee nii quoi, waaw.
Ah, année yooyu ñaata amoon at nga amoon du ngay dugg?
Ah, boobu 2004 la, parce que maa ngi judd 1993 quoi.
Ah, d'accord.
Waaw, ay 2004 yooyu quoi.
Fekk nga am ay 18 ans yooyu.
Waaw, dama soog a dal quoi.
Soog a dal.
Waaw.
D'accord. Léegi wàllu woy, da nga ko jàng wala da nga ko?
Non, parce que boo xoolee am na ñu si jàng, parce que boo déggee am na ñu si jàng mooy ñun, parce que tey doomu aadama nit ku ne nekk foo toll ne rek da ngay gërëm ñu la jàppale. Man mun nañu sama àdduna lu mu mel ne Ndeye Gueye la, ndax Ndeye Gueye moo doon jël ambition am, jël lépp, jël détermination am, jël lépp di ko def si man. Te Yàlla rek tax, barki Mohamed di ma dooleel, di def ak ma lépp. Damay ñëw foofu tey su soirée bi day jëw ba jàgg mu ñëw yëkkati jox ma micro, ma woy, gars yi kontaan, mu yëkkati ala jox ma ni ma xamu koo dara, defu koo fi dara. Te amaana bu ko neex mën na ma aay nga, mais dañuy ñëw mu ma defu koo fi dara de. Lépp rek tey doomu aadama succès moo garaaw. Parce que tey bu la nee da ngaa aay rek, yow yaa ngi jëm a dund yeneen mbagg gars yi. Mais damay ñëw souvent lu ma def danaa ma baaxul, dama gërëm mu motivé ba Yàlla dogal sama premier xawaare ma def ko fii. Maama ma mu réussir. Deuxième bi ma def sargal Iba Kane, gars yëpp ñëw, wax dëgg Yàlla waa Inda ñëpp ñëwul dooleel ma. Te amaana tey yooyu yëpp mënoon na woon ñàkk. Tey amaana mënoon naa tuddee programme sax, yow nga xeeb ma, mais xeeboo ma, da nga ne si koñ bi nga dëkk taw si booy dañ ko war a jàppale. Wax dëgg Yàlla ma ñëw nga jàppale ma comme il faut. Wax dëgg Yàlla kon donc man aw ma sa fay, aw ma sa, waaw, maa lay sant nag ba fu sant yam, barki Nabi Mustafa. Billaay wala.
Lan nga mën a woy may sa public, sa fans yi, benn woy boo xam ne nga mosal leen si avant première bi, avant le 8 février?
Bu amee tamit xam nga dinañ mosal dara.
Wala Voix bi nekk fi tey.
Waaw, tey voix bi gisoo damay soog a lekk nii.
Quoi.
Billaay wala taala moo tax.
Mais daal le 8 février moom.
Non, le 8 février moom incha Allah rabbi moom, wax dëgg Yàlla boîte bi naa ko doy mu fees dell incha Allah rabbi. Day ñaan autorité yi ñu jàppat si bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ndimbal nag na ca fekk loxol borom. Li may wax chaque jour, man Ginnaaw Raay laa dëkk, Ginnaaw Raay laay tiitaroo. Képp ñoom doomu Ginnaaw Raay nga, maa lay taral loxo man Cokos Meles, nga soutenir ma, jàppale ma te Yàlla rek tax, ndax adduna bi jàppalante moo am solo, rawatina si dibiteri bi nga xam moom laa nekk, rawatina yow Père Iba Kane ak ñi ngay toogal ñëpp. Maa ngi la si woo si événement bi ak monsieur le maire Ablaye Diop, Waly Diagne, Isaka Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Di si woo ñëpp, képp suma nit nga, man Cokos Meles maa ngi lay woo nga jàppale ma ba ci booy yu may àndal, ndax xam naa ne Cokos bi dina jàppale te si kanam tuuti wallahi lazim ni gars yi nañ comprendre ni comme du moroomu new, wallahi lazim, waaw.
Sa groupe ñaata personne la? Sa groupe nu mu tudd d'abord?
Sama groupe mi ngi tudd Natt du West quoi.
Natt du West.
Waaw.
Waaw, ñaata ngeen?
Ñun huit personnes lañ quoi.
Huit personnes.
Waaw.
Yaa leen di fay wala dañ lay jàppale?
Non, mais parce que ku si joué pare lu mu deree di nga fay, ndax comme bu joué soir lu mu li nga fay. Ndaxte am na trois batteurs. Ak benn guitariste, ak benn clavier, ak koo xamante ne nii tey mën nañu mooy joué batterie bi quoi. Waaw. Ak waaw, ak tamit booy bu may këral quoi, moo tax booy bu may awu ni quoi. Waaw, moo tax quoi. Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di gërëm ñëpp. Yow tamit di la gërëm bu baax a baax, ndax suñu kilifa nga, suñu lépp nga, ndax gis nañ ni ngay jàppe si événement bi. Di wax ni la xam nga namu ci yemu ci ku cëbb ma nga jël, di wax ni Cokos daal xale la boo xam ne tey daal mérité na jàppale, di si invité ñëpp. Wax dëgg Yàlla bi, ndax le 8 dafa doon bit ma ñor trop, maa ko jël sama bopp. Di si woo Fatima Events, di si woo képp kam doomu Mbuur nga, maa ngi la si woo Daouda Diop, Yanda, ñëpp maa leen woo. Di wax ne nañ wàcc, ñoom waa Mbuur ñu ngi soog a am événement, ndax ku nekk jaar na.
Woo grand Gise Pen, waxal Gise Pen mu ñëw jàpp si.
Père Gise Pen, dama bëgg nga ñëw jàpp si affaire Père Gise Pen.
Gise Pen.
Waaw, Père Gise Pen.
Moom moo yor culture Sénégal.
Jeex na. Père Gise Pen maa lay si woo, xam nga. Di si woo, waaw, di si woo Di si woo Mamita Faye.
Mamita Faye. Di si woo Koura Gueye Ndoye.
Di si woo Koura Gueye Ndoye depuis France.
France. Waaw.
Di la si woo, waaw.
Doudou Alkali Timéra depuis France.
De waaw, di si woo tuuti Alkali Faye depuis France. Maa la si woo baax a baax.
Jackie Ferreira.
Di si woo Jackie Ferreira, le Bordelais.
Bordelais bi ñëwal jàpp si affaire bi. Le tubaab la.
Waaw. Jeex na.
C'est un grand chanteur.
Merci.
Grand chanteur nga toog moo taxaw nii.
Ok.
Jackie bala ñëwal jàpp si affaire bi.
Waaw.
Nga jàppale sama boy, yóbbul ma ko France.
Jeex na, ok père.
Produire foofu nga xam ne chanteur plein la.
Si bilaay.
Ko orchestre ànd ak moom.
Incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom.
Wooteel, wooteel.
Ah, kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di biram ñëpp, di woo Tafa Prési, Di woo bu baax a baax, xam nga.
Ndiaye Ciss.
Ndiaye Cissé, waa parlement bi. Ah, di woo Ndiaye Cissé, di woo Tafa Gueye, ah, di si woo Serigne Condé.
Ndiaye Ciss.
Ñoom Ndiaye Cissé ñëpp maa ngi la si woo, ku nekk trop sant, di si woo baax a baax madame la maire Ami Diallo. Di si woo Pape Sarr, sama papa, sama xarit. Pape Sarr moom sama papa la, maa ko bëgg sama bopp. Pape Sarr maa ngi la si woo, sama papa ji. Ah, man sa doom nag maa ngi la ci woo, di si woo képp nga xam ne nekk nga centenaire, maa ngi la ci woo. Di si woo góor, di si woo góor Séri Mati, di si woo Assane Kane, di si woo Alain, ah, di si woo ñoom Vé, di si woo ñoom ñëpp. Ku si ne maa ngi la si woo, di si woo nag Abdou Kane. Waaw, maa Abdou Kane maa ngi la si woo.
Abdou Kane, ñëwal jënd bloc bi yëpp.
Waaw, Abdou Kane maa ngi la ci woo bu baax a baax a baax. Dafa leer.
Séri Marème.
Séri Marème, waaw. Dafa leer, doom yaay Omar Teer.
Dëgg la.
Dafa leer, père.
Samba nag da nga koy woo wala Samba Tailleur?
Non, Samba Teer dama koy woo. Samba Teer lépp loo sol ne moo koy sol, père.
Samba du dem de.
Non, Samba Teer fa mu dem ay ñoom gay seen ñoom ma xaali.
Yoro dina la jox xar.
Ah, Yoro kay moo ñu war a jox xar bi nga xam ne tey musiciens yi fa la ñuy reeree.
Fa la ñuy reeree.
Waaw, ndax musiciens yi bëgg naa ñu dem mardi. Waaw, Yoro kan, waaw. Kon Ok père, ñoo gën a kontaan.
Mais kontaan naa ci yow. Waa Sénégal, waxal ci booy bi ñu jàppale.
V.
Waa Sénégal ñoo leen jàppale chanteur bi.
Waaw.
Ki mooy ngeen ko handicap la, mais tàllalu loxoom, tàllalu loxoom, xam nga c'est un handicap, musicien la, day def le 8 février lay tëgg à Mbour. Waaw, xam nga tàllalu loxo, mënoon na dem ci tali bi tàllal loxo, mais deful loolu. Macha Allah, ku ko mën a jàppale daal le 8 février nga ñëw jàppale ko. Soxna, ñu ngi lay jox rendez-vous le 8 février.
Incha Allah père, bu neexee Yàlla.
Sa Mbour.
Jeex na, waaw.
Ah.
Waaw, Mbour, waaw.
Ba tuuru.
RDC, incha Allah.
Incha Allah.
Bu neexee Yàlla, père.
Jërëjëf mon frère. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin, incha Allah.
Am réussite totale.
Incha Allah, ci kattan suñu borom.
Ci guddi gi.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Yàlla mën na ko, da koy def, incha Allah rabbi.